Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokki jullit yi, noo ngi dellu si ci jotaay yi ñu sumboon ci téere bii di téere bu weetal Borom bi tabaraka wa taala lil imaam al mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu taala. Ñu taxawoon ci 28eeli bunt. Bunt bi boroom téere bi duppee baabu ma jaa fi tatayur, xam ne junjoon nañ ko ci bunt yi weesu ba muy wax ci ak njibar. Waxoon nañ ne dina fas bunt bu spécial ci lii di at tatayur, te mooy gaafal. Tatayur mooy gaafal, ayal gaaf. Nekk na mbir moo xam ne dafay def jeexit ci pas-pasu jullit bi. Loo tax boroom téere bi indi ko ci téere wéetal borom bi tabaraka wa taala. Ban rapport la am ak wéetal borom bi tabaraka wa taala? Mooy dafay gàkkal wéetal gi mu war a wéetal moom jaam bi, wéetal gi mu war a wéetal borom bi tabaraka wa taala ci sellal ko, ci jublu ci moom, bañ koo bokkaaleeg dara. Lii di gaafal bokkaale la, comme ni muy ñëwee ci xadiis yi di ñëw ci wax ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne at-tiyaratu shirkun, ab bokkaale la. Yenn saay mu nekk bokkaale bu ndaw, mën naa jóge foofu sax ba yegg ci bokkaale bu mag. Insha allahu taala dinañ ci ñëw. Ñu xam ne kon rapport boobu la am ak téere bi wéetal borom bi tabaraka wa taala. Moo tax borom téere bi fasal ko buntu spécial. Lii di gaafal nag, comme ni ko boroom xam-xam yi di xamle, mooy attachaaumu bilmariyaati aw almasmuaat aw almaalumaat ala wajhin yarudduhu an xaajati. Mooy di gaafal moo xam ci loo xam ne danga koo gis la, wala loo dégg la, wala sax loo xam. Yenn saa yi si loo xam rek lay nekk, maanaam ku gaafal ab bis mel ni bisu àllarba, ñu ne doo si tukki ndax gaaf la, loolu gaafal la. Wala looy gis, ki nga xam ne dafa bëgg a tukki, xëy suba teel génn këram, gis lenn rek ne ah, tey sama tukki bi du baax, li gaaf la, daal di wàññeeku, loolu gaafal la. Ñi naan waruñoo gis góor, ñi naan waruñoo gis jigéen, ñi naan waruñoo gis ku mel nangam ak ku mel, loolu gis la. Wala dégg, nga génn ngir tukki rek, dégg am ku wax dara loo xam ne neexu la, nga ne tey sama tukki bi du baax, xaar ma wàññeeku, gaafal nga ko. Loolu lépp dañ koy tuddee gaafal, at tatayur. Buntu boobu la borom téere bi fas indi ci ay tegtal ci téere borom bi tabaraka wa taala, indi ci ay xadiis ci kaddu gi, kaddu yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Te comme niñ leen ko waxee woon saa su nekk, ab téere la boo xam ne lépp Yàlla subhanahu wa taala nee na, yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na. Borom téere bi amu si lu dul buntal ne bunt bi mooy wax ci nàngam, indil la texte yi, indil la tegtal yi. Mu indi si waxu borom bi tabaraka wa taala, wa qawlillahi taala: ala innama tairuhum inda allah walakinna aktharahum la ya'lamun, suratul A'raf. Wa qawlihi tairukum ma'akum, suratu Yasin. Si ñaari xew-xew ay si jiitu borom bi tabaraka wa taala si suratul A'raf, si bi muy nettali diggante yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam ak i ñoñam Firawn, ak gaafal giñ ko doon gaafal moom yonent Yàlla Muusa. Mu xamal leen ne seenu gaaf day Ak lii ngeen di gaafal ak man mii ngeen di gaafal, yëg leen ne ci Yàlla subhanahu wa taala lay jóge. Te Cheikh Abdul Aziz di wax ci laaya ji: fa a'daa'u rusul tatayyaru birrusul, fa qaala Allahu lahum taa'irukum ma'akum. Gaaf gi ngeen di wax, gaaf gi ngeen wax ci yéen la nekk. Ci naka la nekkee ci yéen? Ay naxsukum ma'akum wa huwa shirkukum wa dunubukum huwa sababu halaakikum. Li leen di dal ci seeni jëf la jóge, muy seeni bàkkaar ak bokkaale gi ngeen di bokkaale ak Yàlla subhanahu wa taala. Loolu mooy gaaf. Loolu moo tax li leen di dal di leen dal, waaye du man, waaye du man. Seen weddi Yàlla subhanahu wa taala moo tax li leen di dal di leen dal. Ci jeneen laaya ja bim ne: ala innama tairuhum inda Allah, ci diggante kadalika ci surtu Yaasin bi muy nettali waaju baax ja ak i ñoñam bañ ko gaafalee, mu ne leen: yëg leen ne day lii ngeen naan gaaf la, xam leen ne ci Yàlla lay jóge, maanaam ndogalu Yàlla la, yaani bi qadarihi jalla wa ala, wa huwa alladi qaddarahu wa qadaahu bi ilmihi saabiq bi asbaabi acmaalihim alqabixa. Te la ko sabab mooy seeni jëf yu ñaaw, moo tax Yàlla dogal ci yéen la mu dogal ci yéen, ngeen jàppee ne gaaf la. Kon ci ñaari laay yi liñ ci jëlee mooy yoonu weddikatu Yàlla yi la woon bu jëkk. Moo tax lii di gaafal dafa bokk ci aada yi nga xam ne dafa rogalaat jóge ci ceddo ya ak ñi daan weddi Yàlla bu njëkk ak noonu yenente yi, ñoom ñoo daan gaafal, waaye du yoonu lislaam, du yoonu lislaam. Yàlla subhanahu wa taala saxal ci ñaari laaya yi ne la leen di dal ci ay mbon mbon ak i ay mi ngi jóge ci seeni jëf, maanaam mooy sabab ba. Ci jeneen laaya ji mu delloo ko ci Yàlla, ci naka ne Yàllaa ko dogal ci ñoom, waaye mi ngi ko jaaree ci seen sabab. Kon noonu la ñuy dajale ñaari laaya yi. Ci laaya njëkk ji da ko delloo ci ñoom, ala innama tairuhum inda Allah, maanaam Yàllaa ko dogal. Ci jeneen laaya ji ci Yaasin, tairukum maakum, maanaam li ngeen di gaafal ci yéen la, maanaam yéen a ko sabab, seeni jëf yu ñaaw moo ko sabab. Ndax lépp lu am Yàlla subhanahu wa taala koy dogal, waaye lépp lu Yàlla subhanahu wa taala di dogal da koy jaaree ci sabab. Kon du nit kooku, nit ku baax ki wala yenente Yàlla yi nga xam ne ñoom dañ leen daan gaafal, moom moo ko waral. Ci xadis bi njëkk bi borom téere bi indi fii di xadis Abi Hurayra radiyallahu taala anhu, ak gannaaw gi dasee teg ne: wa an Abi Hurayrata radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: laa adwa wala tiyarata wala haamata wala safar. Axrajaahu. Wa zaada Muslim: wala nawa wala guul. Muy ñaareelu tegtal bi di xadis Abi Hurayra radiyallahu taala anhu. Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ne: laa adwa wala tiyarata. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis bi mu weddi lii ñuy tuddee adwa. Adwa mooy wàllaate ak wàllante. Arab yi dañoo amoon pas-pas bu yàqu ci ne wàllante dafay am, sama borom bi subhanahu wa taala dogal ko ci tabiaam naturel. Yenente bi weddi loolu, ne loolu amul, lu am Yàlla subhanahu wa taala ko amal. Adwa bi yenente bi sallam dàq fii mooy bi ceddo yi daan gëm, maanaam ne ku feebar bu jaxasoog ki wér forcément da koy wàll. Déedéet, mën nañoo jaxasoo te wàllante du am, ndax Yàlla subhanahu wa taala moo koy dogal. Du feebar bi ci jëmmi boppam moom mooy tuxu naturellement Yàlla subhanahu wa taala du ci am benn dogal. Déedéet, nit mën naa feebar jaxasoo ku feebarul te wàll du am, comme ni nga xam ne wàll mën naa am, waaye bu amee Yàlla subhanahu wa taala koy dogal ci sababam. Loolu taxoon Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, kama qaala cheikh huna, jaa anhu annahu axada bi yadi majdum fa qaala: kul bismillahi thiqatan billah wa tawakkulan alayhi. Mës na moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàpp ci loxo gaana, ku am gaana, mu jàpp ci loxoom, ñuy lekkandoo ci benn ndab. Mu ne ko: lekkal te nga wóolu Yàlla subhanahu wa taala, wakkirlu ci moom. Donte ne wax na ci beneen xadis: firra min al majdum firaaraka min al asad, na nga daw ku amee ngaana comme ni ngay dawee gaynde. Naka ngay dajalee ñaari? Mooy ne wàll buy amit ci ndogalu Yàlla subhanahu wa taala lay amee, waaye du feebar ba ci jëmmi boppam naturellement lay tuxoo te Yàlla subhanahu wa taala du ci am benn dogal. Moo tax mu waxaat ne laa yuridu mumridun ala musax. Ci gëléem yi ak sàmmkat yi, gëléem goo xam ne dafa feebar, mu ne bu leen ko jaxasee gëléem gi dara dalul, ndax mën na koo wàll. Waaye ci naka sabab la, Yàlla subhanahu wa taala moom moo koy dogal. Parce que ci beneen xadis ba it, ba ko waa ji laajee, maanaam feebar bi am ci diggante jur gi, jekki-jekki jur gi yépp daldi am feebar bi, maanaam wàllante am seen diggante, moo xam gëléem la wala. Yonent bi lan la ko laaj? Fa man ajraba al awwal? Waaw, gëléem gi njëkk am feebar boobu, kan moo ko jox? Moo tax texte yi foo nga koy dajale, bul jël benn texte yi rek ci texte yi am si sa déggin bopp, waaye foog nga dajale ko. Yonent bi solam lim dàq fii si laa adwa, ne wàll amul, mooy wàll bi ceddo yi daan gëm, bi ne feebar bi dafay tuxu naturellement sans borom bi subhanahu wa taala si am benn dogal. Mu ne wala tiyarata, lii di gaaf tamit amul, gaafal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam weddi ko, waaye ci façon comme biñ ko waxee léegi bi ceddo yi daan def, muy gaafal bi ñu daan def, te mooy kenn ci ñoom bu bëggaan a tukki wala def dara, comme ni ñu ko waxee léegi. Li tax baat bi jëlee ko ci tiyara, ci tayr lañ ko jëlee. Daan jël picc ci ak niral sànni ko, bu fekkee ne dafa naaw jëm ci kaw, mu ne tukki bi de dina baax, wala mu jëm ndijoor, mu ne dina baax, waaye bu jëmee càmmoñ wala mu wàcc ci suuf, ne tey tukki bi du baax, delluwaat ginnaaw, demaat toog. Loo tax jëlee ko ci ab tiyara, waaye yemul rek ci picc. Lépp loo xam ne nii rek nit ki daf koy gaafal, daf say dugg, Yonent bi salaam dafa wax ne loola amul. Maanaam tekkiwul ne loola amul, waaye la mu weddi fii mooy pas-pas bañ sa am, pas-pas bañ sa am. Mu teg siit ne wala haama, wala haama, borom xam firee nañ ko ne haama mooy picc la, picc la boo xam ne nee nañ, ñenn ñi nee nañ mooy albuuma, looy, picc bu mel ni looy la wala looy la. Dañoo amoon pas-pas ne kër gu mu wàccit boroom kër ga dafay faatu, wala dina am ku fa faatu, wala bu ñu déggee muy yuuxu rek ñu ne mbir dina am. Dafay am ba léegi. Nee naa la ay aada la yoo xam ne si ceddo Yàlla daan am, te dafa rogalaat ba léegi. Am na ñoo xam ne ay jullit lañ, waaye ba léegi gaafal yi nii dafay des ci ñoom. Wala safar, mu ne loolu it amul. Dañ daan gaafal weeru safar yooyu ñu nekk, daanañu ci takk ab sëy, ni ko Cheikh Abdul Aziz waxee fii, alchahru almaaruf, kaana baadu aljahiliya yatashaamuuna bi safar wala yatazawajuuna fii, wa baaduhum la yusaafir fii. Ñenn ñi duñ ci tukki. Ba léegi fii da ngay dégg ñu naan àllarba kenn du ci tukki.
Fa abtala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam at-tashaa'uma bi safar. Yonent bi daal di weddi lool, ne weer la rek ci weer yi, safar ak rabi ñoo yem, ak muharram, àllarba ak alxamis ak altine ñoo yem. La ngay def bu fekkee àllarba la tombeel nga war a tukki sab tukki, demal sa yoon te bul gëstu loolu ñuy wax. Wala naw, mu ne biddéew bi ñu naan an naw, biddéew la ci biddéew yi, dañ daan gaafal yenn biddéew yi, ne biddéew bi day bu fenkee ci barabu sàngam nangam ak nangam dina am. Loolu weesoo nañ ko ci at-tanjim te dina ñëwaat. Wala xuul, al xuul tamit mu ne amul, nawun min al jinn, ci façon yi jinne yi la bokk. Nee nañ da daan feeñu nit ñi ci àll yeeg ndànd foy foy di leen def ay mbir, ñu ne boo ko gisee nangam ak nangam dafay am. Bal ñenn ñi nee nañ amul sax, ñoom ñoo ko daan wax rek. Su mel ni tey naan ay kus kondorang ak yu mel noonu, ne boo génnee danga koy gis ak ci àll beeg yooyu noonu. Wala yeneen bi ne leen loola amul, bu amee it lañ la fas pas-pas yañ sa am amul, ne ku ko gis nangam ak nangam ak nangam, yooyu yëpp lislaam ñëw dàq ko. Kon ci xadis boobu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam weddi na pas-pas yi waa ceddo daan fas ci mbir yi. Kadalik ci xadis Anas, xadis la boo xam ne sorowul ak xadis Abi Hurayra. Xadis Abi Hurayra mi ngi ci Buxaari ak Muslim. Xadis Anas, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: laa adwa wala tiyarata wa yucjibuni alfa'l. Lii di wàll amul, waaye gaafalit amul, waaye li ma bëgg mooy alfaal. Alfaal la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne moom moo baax. Mooy lan? Qaalu ya rasul allah wa ma alfaal? Qaala alkalimatu altayiba. Nga dégg kàddu gu rafet, nga bég si, nga am yaakaar. Loolu la Yàlla subhanahu wa taala bëgg, loolu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg. Ci ak niral, nit ko doon génn di wuti la muy wuti wala muy liggéeyi, dégg ku naan am nga nangam, maanaam nga bég ci loolu, nga ne ah kon de dinaa ko am. Wala nga dégg ku wax kàddu gu rafet, nga am yaakaar ci sa boroom, am njort bu rafet ci sa boroom. Mu ne Yàlla subhanahu wa taala loolu la bëgg, comme ni ko yonente bi sallam daan bëggee. Kadaalik daan na rafetlu yenn kàddu yi. Ñenn bu ñu indiwaan yenn tur yi, mu changé ko ci turu rafet, ne loolu moom moo gën. Maanaam contraire u gaafal, safaanu gaafal. Au lieu que nga koy gaafal, lu rafet li boo ko déggee nga am si yaakaar ak nga am si yéene bu rafet ak yéene bu baax. Nee na loola laa bëgg. Wa yucjibuni alfa'l. Kadalik ci xadis Abi Daawud, borom téere bi wéral ko fii, donte ne ñenn ñi ci boroom xam-xam yi wax nañ ak ñàkk wéram xadis Urwa ibni Amir bii nii, su mel ni Cheikh al Albani. Waaye yeneen xadis yi nga xam ne ni jiitu na ko dafay saxal lool. Xadis dafa wax ne dukirat altiyaratu inda rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa qaal axsanuha alfa'l. Mu ne lii di gaafal de mos nañ koo wax ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne la ko gën mooy alfa'l, mooy ngay am yaakaar ak rafetlu ak di rafetlu moo gën ngay gaafal. Wala taruddu musliman, maanaam gaafal warta delloo ab jullit. Ngay génn war a def dara, ñu ne la nangam, wala nga gis nangam, wala ñu ne li gaaf la, ba tax laa bàyyi la nga doon def wala wàññeeku. Déedéet, ab jullit loolu du ko delloo. Mu ne fa ida raa ahadukum ma yakrah, kenn si yéen bu fekkee dafa gis loo xam ne moom loolu neexu ko wala bëggul woon a gis loolu, lan la war a def? Ndax dafa war a dellu? Déedéet. Falyaqul allahumma la yati bilxasanati illa ant wala yadfacu sayi'aati illa ant wala xawla wala quwwata illa bik. Lam war a wax mooy ñaan gi, mooy ne Yàlla, yow sama boroom, amul kenn kuy indi ak mbaax, lépp lu baax, ku dul yow. Amul kenn kuy jañ ay ñaawteef, lépp lu bon yaa ko mën a baare, ku dul yow. Amul kenn ku am pexe mbaa mu am kàttan Lul ci yow lay jóge, yow borom bi subhanahu, nga wakkirlu ci sa borom, dem ci la ngay def, bañ a gestu loolee. Ci beneen tegtal ba muy xadiis Ibni Mas'ud radiyallahu taala anhu, jëlee ko ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ne: at-tiyaratu shirkun, at-tiyaratu shirkun, wax ko ñetti yoon. Lii di gaafal day ci bokkaale la bokk, gaafal ci bokkaale la bokk, gaafal ci bokkaale la bokk. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam baamtu ko ba muy ñetti yoon. Ibnu Mas'ud teg ci ne: wa ma minna illa walakin Allah yudhibuhu bittawakkul. Mu ne amul kenn ci ñun nag ku dul yenn saay dina am lu gàkk ci xolam, gaar ci xolam, waaye nag Yàlla moo koy dindi ci yow ci naka? Ci sa wàkkirlu bu dëggu ci sa boroom. Li wax Ibnu Mas'ud la. Maanaam nit yenn saay dara mën naa ñëw gaar ci xolam, ci xel mu ñaaw ak yu mel noonu, ak naan naa dem ak duma dem ak yu naa def ak duma def ak yu mel noonu. Waaye lan moo la war bu boobaa? Nga dëggal ca wakkirlu ci sa boroom subhanahu wa taala, mu dind loola ci sa xol, nga def li nga war a def te bàyyi mbir mi ci loxo Yàlla subhanahu wa taala, xam ne moom mooy dogal. Ci xadiis Ibni Amr mu ne: man raddathu tiratu an xaajatihi faqad ashrak. Képp ki nga xam ne nii gaafal moo ko wàññeekuloo ci la mu waroon a def, na yëg ne bokkaale na. Képp ki nga xam ne nii gaafal dara moo tax mu wàññeeku bàyyi li mu waroon a def, kooku na yëg ne bokkaale na. Qaalu fama kafaratu dalik? Ñu ne ko waaw, bu boobaa loolu lan moo koy far? Qaala an taqul allahumma la xayra illa xayruk wala tayra illa tayruk wala ilaha gayruk. Ñu laaj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaw, loolu lu koy far? Mu wax leen ñaan gi. Ñaan gi mooy lan? Yow Yàlla subhanahu wa taala, yow sama boroom, amul lenn luy ak yiw lu dul yiw gu jóge ci yow. Picc, maanaam ndax dañ daan gaafal si, dañ ko daan jaaree ci picc. Sa picc rek moo am, maanaam picc ba nga bind moom Yàlla subhanahu wa taala, sa ndogal di woy ci moom, picc boobu mënul dara, deful dara. Wala ilaha gayru, amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul yow. Lii mooy far lii di gaafal. Kon ci noona ci ngay gisee ne lii di gaafal ci bokkaal la bokk, comme ni ko xadiis yi indee, comme ni ko boroom xam-xam waxee, dafay bokk ci bokkaale gu ndaw gi, bu fekkee ne rek boroomam dafa yem ci gis loola, loola tàbbi ci xolam ba mu wàññeeku ci la mu waroon a def, loolu bokkaale bu ndaw bi la. Waaye bu demee nag ba yegg ci di fas ci xolam ne ah, lii di ak mbaax ak mbon ci loola lay jóge, loolaa koy dogal, boobaa moom bokkaale bu mag bi la, ndax tuxal na lii di jëf joo xam ne Yàlla rek moom moo koy def, muy dogal lu baax ak dogal lu bon. Dogal lu baax lépp lu Yàlla subhanahu wa taala koy dogal, moo xam lu baax la wala safaan la, mu tuxal ko jox ko keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala, waliyaadu billah. Boobaa lay nekk bokkaale bu mag. Kon jullit bi la ko war mooy mu dëggal wakkilloom ci borom bi subhanahu wa taala. Dafa Cheikh Abdul Aziz waxee fii mu ne: wala yajuzu lil insan an taruddahu tiyara. Ab jullit, nit ki gaafal waru koo delloo ci lam doon def. La ko war mooy, nee na, mooy mu dëggal wakkirloom ci borom subhanahu wa taala. Bu gisee loo xam ne neexu ko wala lool la rafetul ci kanamam, mu tudd boroomam subhanahu wa taala, dellu ci boroomam subhanahu wa taala, ñaan boroomam subhanahu wa taala. Ci athar bi ci mujj, Alfadl Ibn Abbas radiyallahu taala anhuma mu ne: innama tiyaratu ma amdaaka aw raddaka. Gaafal boo ko bëggee xam mooy lan? Mooy loo xam ne boo demee bay def dara gis ko, mbàyyi la nga doon def, wala gis safaan ba ne ah, kon naa dem, c'est comme safaan ba am loola amul naa dem, moo xam moo la dem loo wala moo la wàññeeku loo, loolu mooy ab tiyara.
Loolu mooy gaafal. Ci beneen xadis ba, man raddathu tiratu an xaajatihi faqad ashrak. Képp ki nga xam ne ni gaafal moo ko delloo ginnaaw ci la mu waroon a def, na yëg ne bokkaale na. Xadis boobu xadis bu wér la. Fal waajibu ala al mu'min, kon li war ki gëm Yàlla subhanahu wa taala, an yuxsina zannahu bi rabbih, mooy mu rafetal njort ci boroomam subhanahu wa taala. Wa ida raa ma yakrah aw shahada ma yakrah aw sami'a ma yakrah yaf'alu al asbab alshar'iyya. Bu gisee loo xam ne neexu ko, moom na def sabab yi nga xam ne sharia tëral na ko, sabab yu dagan. Wala tarudduhu alkalima allati sami'aha. Bu mu dégg benn baat rek, baat boobu daal di koy delloo, ne comme dégg naa nangam daal naa wàññeeku, dootul baax, sama mbir dootul baax. Bal yamdi fi xaajatihi wa yactamidu ala Allah, na continuer ci aajoom jooju, wekku ci Yàlla subhanahu wa taala, wa yasaluhu alaafiya min kulli balaa, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala lii di ak jàmm ak mucc ci lépp luy balaa. Hada huwa alwaajib ala kulli Muslim, loolu mooy li war bépp jullit. Wa an yaxdara, mu wat sori di niroog mushabahat aljahiliya, niroog ceddo yi, fi tatayur, ci lii di gaafal. Comme niñ ko junjee sànq, bariwaat na ci nit ñi ñoo xam ne donte ne ay jullit lañ, waaye ba léegi ay aada yoo xam ne ak i mbir yoo xam ne ma nga jóge sa ceddo ya, ba léegi nit ñi woy di ci continuer, di woy ci loolu, di gaafale ay mbir, di gaafale ay nit, di gaafale ay bis. Doo def nangam guddi, doo def nangam bëccëg, doo tukki bisub sàngam, doo def nangam. Te loolu lépp amul benn texte bu koy tere ci téere Borom bi tabaraka wa taala wala ci sunna Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Amul benn sabab shar'i wala xissi, maanaam sabab boo xam ne sharia moo ko tëral, wala sax loo xam ne lu nit ki di làmb daj la ne nangam ak nangam waree su ko def. Waaye lu nit ñi aj rek la, ay pas-pas yoo xam ne wérut, baaxut. Ñu war a wéral seen pas-pas seen Boroom subhanahu wa taala, wéral seen wéetal Boroom subhanahu wa taala, mucc ci pas-pas yu yàq yooyu nga xam ne ci ceddo yi la jóge. Kon loolu tax boroom téere bi fas bunt bi ci nit ki war a sellal pas-pasam, wéetal Boroom subhanahu wa taala, ci moytu lii di gaafal ay mbir wala ay jamono wala lu ñuy dégg te tegu ko fenn ci lu wér, waaye nekkul lu dul loo xam ne ci ceddo ya la jóge. Wallahu taala a'lam. Sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin.